Boo leen gisee ampleur Fouta Tampi am benn ampleur, ñëpp di wax parce que Fouta kenn mësu koo xam ci revendication. Fouta kenn mësu koo xam ci mouvement. Fouta kenn mësu koo xam ci takk morceau yu xonk. Te ñëpp dañoo jàpp ne son excellence monsieur le président Macky Sall, Fouta titre foncier la. Ñu ne ko déedéet, Sam la Sall Ngari Lamtoor Bourguédé, dangaa juum. Kon permis d'occuper lañ la joxoon, te gis nañ ne ni nga occupé doyuñu, te danañ la ko won incha Allahu rabbi, ndax dégg nañ la 15 da ngay ñëw, ñu naan laan dalal ak jàmm, sa dëkk la, waaye danañ la won ne Fuuta ba woon démb ak bii tey du benn. Ablaye Sall, yow mii laay tontu, nee nga mouvement yi ñuy wax nii existé wul Fuuta. Président moo moom Fuuta, mooy crédit foncier am, danañ leen ko wan. Bu fekkee ne nag da ngeen di nax président Macky Sall, danañ leen xamal ne moom ngeen di nax, waaye doo leen ñu nax. Te ñun président mënatuñoo nax. Duñ defu ci 9 ans, defe naa du ci 3 ans lañ koy def. Yéen ngi précipité nag naan da ngeen defar ay tali. Tali, dama foog ne tali boo demee ba koy defar sax, war noo ñu def étude pour tali bi, ñu xool nu muy jaar ak la ca war a dem. Waaye tali boo xamante ne président day ñëw le 15, moo tax ngeen di yàkkam di def tali pour mu ja mu pare, bu taw bu ñëwee, barrage bu ñëwee, tali bi dagg, ñu nekkaat ca la ñu newoon. Ngeen foog ne mën ngeen ñoo nax, xam leen ne seeni bopp ngeen di nax. May wax ndëkk waa Fuuta, l'union fait la force. Jot nañu yeewu, jot nañu xippi, ñu bàyyi slogan neɗɗo ko bandum taxawul doxul. Son excellence monsieur le président Macky Sall, ba ñu nangoo mu def ñu ɓinngel mooroowo, foofu la ñu musiba dalee. Lan mooy ɓinngel mooroowo? Fii la toog deuxième mandat wam. Kon xanaa Sénégal yëpp ɓinngel mooroowo la war a doon. Mun naa ñoon ɓinngel mooroowo morta ko ñande julde ko caggal julde morto. Ma farañ fàccale ko ci korp ci baar ma. Mun naa ñoo doomu léttkat du léttu ba su julli, après julli lay léttu. Ñun ay doomu léttkat lañ. Ñun bu ñekkee ay doomu léttkat, xanaa kon Sénégal gi doomu léttkat lañ. War naa mën a rus sax wax loolu noonu. Te pourtant kër ga mu dëkk mu ngi ko goudronné du début à la fin. Jël ay lampe yu jàkkaarloo di tàkk boy, te mosu faa dugg, mosu faa dëkk. Le président Macky Sall kañ la gëj Fuuta? 2013, conseil des ministres. Tey ñu si en 2021 lay door a ñëwaat. Biñ ko falaatee sax ñëw nañu jërëjëf. Bàyyi leen neɗɗo ko bandum. Bande woni tinɗoma, bande woni ganduɗoma, bande woni jiiɗo ko jiiɗa, bande woni jiiɗo mettama ene feƴanma. Guddite gite mon, gandon ko mbatton. Hay soko chinois o ummi Chine, ari ene waɗana en Fuuta o, jaaden e mum. Loolooy wax ji. Même bu nekkee chinois bi moo jóge ba Chine ñëw pour développer ñu suñu Fuuta, dañuy ànd ak moom. Ñuy ñaan dëkk képp jeunesse Fuuta foo leen mën a nekk, muy biir réew di bitim réew, bu fekkee waa Fuuta nga, ƴiiƴam pulaagu ene doga e ɓanndu ma, aɗa tiitori Fuuta, aɗa wiya ya yaltu, na ngeen génn yéen ñëpp, ñu teeru son excellence monsieur le président Macky Sall à notre manière. Te mu xam ne ne teeru nañ ko, mu xam ne ne waa Fuuta jóg nañ, te incha Allahu rabbi dina ko xam.